Comité d'organisation bu Miss Sénégal moo ngi gën a suux ginnaaw bu ñenn ci ñi Miss yi jot a jàll defee ay sorties médiatiques. Ki ci mujj nag mooy Ndeye Astou Sall di Miss Sénégal 2016, waaye tamit nekk animatrice fële ca 2STV. Moom nag, bu ñu fàttalikoo, dañoo nangu woon lii di couronne ci jamono yooyee, quelque temps après biñ ko nommé. Kii di Amina Badiane, di présidente du comité d'organisation, génnoon ba joxe ay explication ci li waraloon bile mbir, doon xamal ni kii di Ndeye Astou Sall respecté wul woon lii di règlement comité boobee, te mbir mi du taar rek mais xam-xam ci la bokk. Li taxoon mu gagné mooy elle s'exprimait mieux que les autres. Waaye tey jii ajjuma, kii di animatrice su 2STV bi dafa daal di posté sur Snap benn bataaxal ngir indi ay leeral ci njuuj njaaj yi comité d'organisation bi nekkee. Duñu xamal ni li taxoon ñu écarté ko mooy dès le début da leen wan ni àndul ci seen mbir yooyee, looloo tax ñu daal di koy effacé. Mu yokk si ne soo leen laajee sa àq ak sa yelleef, dañu lay écarté. Mu doon mbir boo xam ni dina gën a indi ay tolof-tolof ci comité d'organisation boobu, ndaxte lancé nañ ab pétition ngir ñu dissoudre ko. Waaye kii di Amina Badiane génn na def ab sortie ngir jégalu ci déclaration yi mu amaloon ci fan yi ñu weesu.